Alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu, jaamu Yàlla yi, gannaaw bu ñu sante Borom bi subhanahu wa taala ci nim ñu ko sante, ñu jéem ñaan ko mu matalal ñu ko ci nam bëggee, delloo njukkal sang bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di dénk jaamu Yàlla ak topp ko, ragal ko. Loolu nag ñu ngi ciy jiital sant Borom bi nga xam ne mooy kenn ki kennal ki, mooy ki nga xam ne moom la ñëpp jublu, ki nangoo ki bañ bu xëyee ci moom la jublu, mooy ki nga xam ne amul njaboot te kenn juru ko, mooy ki nga xam ne nanguwul ci nguuram bi ku koy bokkaale. Màggal leen buur boobu nga xam ne moo yore turu Rahmaan di ci yërëm mbooleem ñu koy ñu bind ci kaw suuf si, waaye yore turu Rahim di ci yërëm ñu koy jaamu, ne Yàlla nañ bokk ci ñi koy jaamu. Bokk na ci yërmaande yooyu nga xam ne def na ko ci kaw suuf si, moo bind asamaan, bind suuf, te amul benn poto bu ñuy gis ne moom la samp ngir téye ko asamaan. Amul ci jafe-jafe ci bind gi. Mu wax asamaan nag, moom mi nga xam ne mbindeef la comme ñun, wax suuf, moom mi nga xam ne mbindeef la fa ñun, ne yéen ñaar dama bëgg ngeen ñëw ci li ma leen bindee ngeen jëf ko. Ñoom ñaar ñu uyu ne ko borom bi day dikk nañ, waaye ànd ak topp. Loolu nag dafa nekk fàttalik ci ñun jullit yi, ni asamaan ma ne ànd ak topp borom bi subhanahu wa taala moog suuf, te ñun ñu nekk ci biir asamaan li bëgg ci ñun ñuy lànkal borom bi. Nañ ci bàyyi xel. Mu jël nag malaaka yi def leen ay yonent. Ah, màggal leen buur bu kawe boobu, moytu leen leneen liñ koy melal lu borom bi subhanahu wa taala. Gannaaw loolu ñu ngi julli ci sangu-sang yi nga xam ne moo ñu leeralal li nga xam ne mu ngi bàyyi ko ci borom bi. Moom moomu nga xam ne borom bi bi ñu koy yónni daf koo def muy yërmande pour àddina bi yëpp. Yàlla wax ci Alxuraan ne ko man yónniwu ma la lu dul nga nekk yërmande ci àddina bi. Moom nag sang bu tedd bi moom mooy jël doomu aadama jox ko ak nite. Doomu aadama su fekkee toppul yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li muy sureeg bàyyi may doy bëri de. Borom bi subhanahu wa taala wax na ne in hum kal anaami bal hum adalu sabila. Ñi toppul yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo jur gi nga yeew ci kër, xëy bañ a julli, xëy bañ a jaamu Yàlla, bañ a topp li Yàlla santaane, xëy jàpp sa fas mbala jàpp saw mbaam yenu yóbbu ci tool yi, yaa ngi koy teg loo xam ne yéen ñaari yéen a ca bokk yem, ndax yéen a ko yeewoo. Yàlla mën a ko jaamul Yàlla, yaa jur gi am mbala jur gi tane la, ndax jur gi dénkuñ leen xelu jaamu Yàlla comme ñun niñ ko defee. Borom bi nag dénk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na benn la jullit yi, na benn la xeetu lislaam, waaye benn la gi na ko jaar ci benn kàddu boo xam ne ki dëkk Afghanistan, ki dëkk Sénégal, ki nekk Joola, ki nekk Séeréer, suñu toogee ci barab wax ko rek, ñoom ñëpp ci ànd wax ko, muy baatu wéetal borom bi subhanahu wa taala, muy amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla, sang bu tedd bi Muhammad Yàlla ko yónni. Ñun ñëpp nañ leen jàpp ci buum googu nga xam ne suñ ci jàppee du dagg. Gannaaw loolu, jaamu Yàlla yi, xam leen ne ngëm Yàlla dafa am ay charte, am na it mandarga yi wane nit ki ndax gëm na. Bokk na ci charte ngëm Yàlla mooy di topp li Yàlla santaane. Waaye am na lu jamono di wax naan sa xol bu rafetee rek Yàlla xol lay xool. Xol mën ta rafet te jëmm jëfut lu baax. Moteuru oto su fekkee ne oto bi rafet na te moteur bi baaxut tamit, rafetaay oto bi amul njëriñ. War nañ defaraat suñ xol yi, delloo ko borom bi subhanahu wa taala. Borom bi subhanahu wa taala waxaat na ci Alxuraan ne waru du wareef yellut jullit koo xam ne mu ci lislaam tey góor mbala ngay jigéen, Yàlla ne nii laa bëgg nga doxalee, nga ne waaye man nii laa bëgg a doxalee. Jaaduwut ci jullit bu góor, jaaduwut ci jullit bu jigéen, jaaduwut ci jullit bu góor bu jigéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lii mooy sama yoon te nii laa ko bëggee, nga ne man ci mu yoonam laa bokk waaye nii laay doxalee. Ay jaamu Yàlla yi, xam leen ne kat islam diina la joo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ci digle ñu bennoo. Xam leen ne Alquran nga naan wa an haadihi ummatukum, yéen de seen xeet muy xeetu Muhammad benn xeet la, te maay seen borom, te li ma leen bindee mooy ngeen bennoo. Ah, bu loolu amee nag nañ xam ne bon xeet yu wenn xeet la, même bu fekkee ne dafa uutee jamono yu ñu tombee, ñi tombee woon ak sang bu tedd bi, ña ca topp, ña ca topp ba ñun ak ñeneen ñuy ñëw, lu mu uutee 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 benn xeet dong moo fi am ci lislaam, muy islam bi nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jiitee. Nañ xam ne islam benn xeet la, même bu fekkee ne réew yi uutee, ki dëkk Gambie, ki dëkk Sénégal ak Guinée Bissau, suñ tasee nañ xam ne kenn moo leen boole, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bokk bokk ak islam. Nañ xam ne suñu ndaw lu ñu war a topp muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn la, ñi ci des ñëpp dañ koy liggéeyal. Nañ ànd ak góor Yàlla yi te topp ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, même bu fekkee ne dafa uutee suñuy xeet ak suñuy melokaan tamit, nañ jàpp ci buum boo xam ne benn buum la. Suñu pas-pas Benn pas-pas la, mooy gëm ne Yàlla kenn la, gëm ne moom moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fexe bay sàmm suñuy waxtu juróom, fexe ba asaka suñ ko amee ñu génnee ko, fexe ba muuru ko koor ñu koy def, ak li nga xam ne mooy faraidu lislaam yépp ñu matal ko. Même bu fekkee ne suñuy làkk yi dañoo utee, nañ xam ne kat Yàlla nee na suñu utee làkk yooyu daf koo def rek ngir mu nekk kéemtaan, waaye nañ jàpp ci buumu Yàlla benn. Xam leen ne téere bi nga xam ne moo ñuy àtte muy constitution l'islam benn la, muy alquran karim. Même bu fekkee ne dégginu alquran utee na, kii déggee nii, kii déggee ne, waaye ñun ñëpp nañ jàppandu ci alquran karim bi nga xam ne mooy constitution bi Yàlla jox yonent bi te ñu war cee dund. Xam leen ne sharia bi nga xam ne mooy shariatul islam benn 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 sharia la. Borom bi subhanahu wa taala mu ngay wax ne yoonal naa ci yéen, mooy jox naa leen sharia li fi Nuuhin dénkaane woon ak li nga xam ne dénkaane naa ko man ak Moussa ak Isa. Li ma ci wax ci diine sharia rek bu mu mënti doon te nekk l'islam mooy ay moytu leen tàqale ko, na ngeen ànd. Même bu fekkee ne dafa bëri suñuy mandarga, nañ xam ne sharia benn la. Nañ xam ne kat suñ njiit kenn la, mooy xaayiduna waahid, suñ njiit kenn la, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom moomu mooy ki jiite woon jaysu Abraha ba mu duggee toj Kaaba ga, moo jiite malaaka yi ñoo défendre Màkka, moo jiite woon ca xaswatu Xaybar. Kooku nuñ ko roy ñun ñëpp. Gannaaw loolu, jaamu Yàlla yi, na ngeen benn la seeni rang, na ngeen benn la seeni jëf, na ngeen benn la seeni jaamu Yàlla, ndax Yàlla kat bëgg na ñi nga xam ne dañuy xeex ak seen bakkan ci diina ji, waaye buñ koy def dañuy ànd mel ni tabax bu ñu suudee. Xam leen ne suñ jubluwaay ñun ñëpp benn la, muy néegu Yàlla ba. Borom baa ngay naan fu ngeen mën a nekk ci àddina bi, na ngeen jublu ci Kaaba ga. Bon, loolu mandarga la buy wane ne bennoo rek a ñu war. Jaamu Yàlla yi, ñu wax xadis bi nga xam ne sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mu ne ndimbalal Yàlla su ngeen koy tànn na ngeen booloo, ndax Yàlla muy jël ndimbalam dugal ko ci booloo. Yàlla nañ booloo ci lu neex Yàlla. Jaamu Yàlla yi, jëlee nañ ci xadis boo xam ne Abu Hurayrata moo ko wax radiallahu anhu, nee na borom bi subhanahu wa taala dafa bëgg ci ñun ñett, waaye dafa sib ci ñun ñett. Li mu bëgg ci ñun mooy nañ koy jaamu te bañ koo bokkaale ak lenn. Nañ bàyyi fas yi, nañ bàyyi xoor yi, nañ bàyyi xàmbu yi, nañ bàyyi seet yi, nañ bàyyi jalan yi, nañ bàyyi lépp loo xam ne lislaam nangu ko, dellu ci li nga xam ne lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ye bokk ko, ndax Yàlla nee na loolu de sib na ko ci ñun. Lim sib, lim bëgg ci ñun mooy an ta'tasimu bi hablillahi jami'an, ñun ñëpp nañ jàpp ci buum gu dëgër googu te bañ a tàqale ko. Waaye borom bi subhanahu wa taala sib na ci ñun ñett, sib na ci ñun bëri wax, wax ju bëri baaxul. Nit bu xel mi matee day néew lu muy wax. Nit dafa war a bëri lu muy xalaat ci digganteem ak boppam, boromam, xalaat ci digganteem ak jaam yi ndax lorut leen, xalaat ci lu koy jëriñ. Waaye wax ju bëri, diw nee na, diw nee na, ñu dugal ci lu tuuti loo xam ne ñëpp lay jëriñ. Fan yi passé génn nañ ci élection. Élection nag, borom bi subhanahu wa taala mën nañ cee jële tegtal ci alxuraan yu bëree bëri. Xëccoo na fu mu am coow bëri, waaye su xëccoo passé, na réew mi bennoo te liggéey, na réew mi bennoo te bàyyi wax ji, wax ju jëriñ, na réew mi bennoo te benn leen mbooloo mi, na réew mi bennoo, ndaw yi nangoo liggéey, mag ñi yërëm ndaw ñi. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu sàmmal ñu suñu réew. Borom bi bañ na ci ñun bëri laaj. Dafay faral di dal kilifa yi léegoo-léeg, waaye ñëw toog, kilifa gi mën naa am ci guddi gi fanaan naa jaamu Yàlla, bi mu xëyee ba 11 heures mu ngi recevoir gan rek, jotagut sax ndékki, ngay ñëw rek di laaj rek, te la ngay laaj amaan na du sa njëriñ, la ngay laaj sax bëriwul njëriñ. Wa kasratu su'aal, yonent bi nee na borom bi subhanahu wa taala bëggul ko. Wa idaatul maal, borom bi subhanahu wa taala bañ na ci ñun ñu yàq. Loolu nag suñu mbokk soxna yi lañ koy gën a féetale. Jamono dafa mas di métti, waaye dafa gën a métti. Ñu ngi ñaan borom bi yombal ko. Su boobaa nag, borom kër bu fekkee lam daan am yokkuwut te fam koy dugal yokku, fa koy jàppale na wàññi nam koy doxalee ndax kër gi neex. Borom kër su fekkee fam daan jëlee la muy am yokkuwul te fam koy dugal yokku, bon manqué ma am na. Manqué boobu nag, soxna ci kër gi nga seet nu muy jàppalee borom këram, ndax borom bi subhanahu wa taala nee na bañ na ci ñun ñuy yàq alal. Borom bi nag wax na ne wala tajal yadaka maghlulatan ilaa unuqika. Yow borom kër gi, jamono métti na rek, bul ko taafantoo bala la war te nga man ko doo ko def. Bul naya naya nay bañ ne diw loxo ba dafa dagg ca mbagg ma bala dafa yéeg ci kaw. Mu ne waaye wala tabsuthaa kullal basti, fexeel nag ba booy dépensé nga bañ a yàq, ndax boo ko defee fa ngay mujjee dañ lay mujj yedd. Ay borom jaamu Yàlla yi, fàttaliku leen xéewalu Yàlla yi nga xam ne def na ko ci ñun, ndax kat balaa lislaam nekkoon nañ ay noon suñu dëkk Afrique yi ak ci àddina bi. Balaa lislaam Tubaab ak kese mooy dëkk arab, ci biir dëkkam arab keneen du fa dëkk ku dul arab. Suñu dëkk yi dëkkab séeréer, séeréer kese dëkk, joolaay kese dëkk, olof kese dëkk. Islam ñëw ne wazkuru is kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ixwanan. Fàttaliku leen man mi nga xam ne dama leen fekkoon ngeen noonu farfarloo, ma boole seen xol ngeen mujj ci leer ak lislaam nekk ay mbokk. Bon nañ sàmm lislaam boobu. Bu ñu mooy mel mukk nag, nañ moytu lii, nañ bañtu ñi nga xam ne dañoo tàqale ko uute gannaaw bi nga xamee ne islam ñëwal na ba leeralal ñu li nga xam ne benn loolu lay jëriñ. Suñ ko defee de mbugal mën na cee wàcc. Na ngeen topp Yàlla, na ngeen topp yonent bi te bàyyi werante. Su ngeen werantee da ngeen di mujj yooñ jox, mooy da ngeen di mujj néew doole, seen kàttan jëm. Na ngeen muñ li Yàlla di dogal ci seen kaw, muñ lante li ngeen di dogalante seen diggante. Bu ko defee ñu jëlee ci ak texe. Ndax kat borom bi nee na yoonal na ci diine, comme aaya bi ni ñu ko waxee woon, la mu dénkoon Moussa ak Isa ak yooyu yëpp, waaye li wax mooy nañ moytu tàqale ko. Ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla na benn la xolu jullit yi. Ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla na bennale bëgg-bëggu jullit yi. Ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala ñun ñëpp Yàlla nañ bennoo nekk ci keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim وانصر لنا واعف لنا يا إلهي يا إلهي فوزا لحزب الإله وفلاحا يا إلهي وارزق لهم كل دهر سعادة يا إلهي أثبت لأقدام حزبي ما دام الأرض إلهي أنور منارة حزبي ما دام الشمس إلهي أنزل لنا كل خير ما مجبه إلهي وانصر لنا واعف لنا يا إلهي يا إلهي بحق ذاتك يا إلهي أسأل ما لم تعطي أحد في الخلق بالنعم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. قوموا إلى الصلاة عباد الله.